Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, di leen jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bi. Waleen di abonné, bës cloche de notification bi. Ñu daal di dikk si ab vidéo bu am am solo, nekk ay jàngat ak ay révélation jëm si commerce Sénégal jamono bii, ni nga xam ne nag noonu lay doxe. Waaye ni ki démb gis ngeen ki di premier ministre Ousmane Sonko, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko si dundu gu seer gi, naka lañ mën a def ba mu wàññeeku, ak analal moo tax jamono bi tembe tembe mënul wàññeeku. Loolu tamit dinañ si dikk, xam naa incha Allah ak beneen vidéo, ndax sénégalais yi jamono bii nag xaw nañu am ak jaaxle si kàddu yi nga xam ne moom premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ko.
Seulement que dafa am lu xewoon loo xam ne ndeysaan, comme ñun bouche à oreille li ñuy liggéey, lu yàgg dëgg la. Maanaam loolu moo fi xewoon, mooy da ngay dem aéroport, da nga daan neexle 1 million bu ne 15 000 wala 10 000. Exemple, ñu bàyyi la ngay gàddu ay 30, 40, 50 ba 100 millions di ko gàddu, di yor sac. Mais loolu jarul jàng école, ñëpp xam nañ ne c'est pas raisonnable, du yoon. Maanaam kenn warta di ya gàddu ay liquidité di ko def ci sac. Loolu numéro un, c'est sécurité rek. Par exemple, bëri na commerçant yu ci am problème parce que seen koñ mën nañ leen identifier, xam ni diw day waaj voyage yi, ngay voyage yi ñu kar la, ak ay centaine de cas yoo xam ne lu fi am la. Kon loolu day wane ne rek nit waru ko def, maanaam dafa nekk loo xam ne nit waru ko def. Léegi mu des nag lan moo xew? Li xew mooy dafa am état bu bees boo xam ne dafa formé wu, daal di taxaw. État bu taxawee bu bees, maanaam secteur yëpp, du secteur aéroportuaire kese, maanaam tous les secteurs du Sénégal ña fa doon liggéey, ah, dañuy jéem a doxal nag. Maanaam la nga xam ne daawuñ ko def muy yoon, dañ koy commencer di ko ragal. Kon lii moo xew. Kon nekkul ay loi, nekkul ay décisions yu ñu génne, dafa am loo xam ne moo xewoon, am ñoo xam ne dañoo ñëw ci nguur gu bees ñu ragal. Waaw, bu ñu ragalee nag, maanaam dootuñ encaisser lañ daan encaisser, parce que loolu corruption képp la woon. Maanaam musta doon lu légal pour ñuy comprendre, musta doon lu légal, amul lu ñuy yokk ko wàññi. Maanaam xaalis kenn da ko dut gàddu di ko voyager, dafa am taux bu ñu la may. Moom nee na 8000. Bon, vidéo bi waxu ko, mais am na benn vidéo bu ne 8000. Kon loolu mooy état bi comprendre na, dafa dawal compréhension, parce que en réalité matu woon 8000, en réalité 3 millions la woon. Loolu mooy ay 4 millions 500 euros. Waaw, kon dañoo dawal compréhension, kon yokk ko bi 8000. Kon bàyyiwaat nañ leen xel pour yenn petit commerçant yi mën cee dem goon. Mais ñi nga xam ne dañoo yor quantité bi, dañ ko war a jaarale ci yoon. Léegi loolu nag mooy lan? Léegi ci gàttal dama koy expliquer rek pour ñu gën a comprendre.
Waaw, moom la
Maanaam xaalis kenn du ko gàddu liquidité di ko voyager, loolu amul fenn. Hélas, yow moom nekk France xam nga ne xaalis duñ ko gàddu liquidité. Booy génn aéroport yi, dañ lay laaj ñaata nga yor. Bu dee Italie, 10 000 euros am nga droit yor ko, mais lu weesu 10 000 euros amoo droit génn ko ci dëkk bi. Bu dee ci biir dëkk bi nga nekk en Italie, 3000 euros nga am droit yor liquidité. Léegi lan moo war a nekk? Lii nekk mooy, par exemple, man mi commerçant la, pourtant ñoom li ñuy def duma ko def, dama ciy wax ba sonn. Bon, ñi nga xam ne dama leen ci jege, dama leen ciy jéem a jàppale, mais malheureusement, comme ni ñu koy waxee Sénégal, on est dans le secteur informel. Secteur informel nag boo ci nekkee, c'est-à-dire que état tamit daf la war a dimbali pour formaliser la, parce que exactement maanaam ñoom li ñuy perte ci xaalis boobu noonu, même ñoom xamuñ ko, commerçant bi xamuñ ko, parce que bu ko xamoon du ko def. Kon ñàkk xam la. Kon réew nag, buñ dénkee nit ay réew, il faut ñu jàppale nit ñi, il faut ñu ñëw nit ñi ba secteur bi, il faut ñu xam lan mooy seen jàngoro, il faut ñu jàppale leen, parce que en réalité commerçant yi dañ leen a war a jàppale ci lu bare bare bare. Nit ki nekkul ne mu ngay góorgóorlu, mi ngi jéem a am dara, yow nga bàyyi ko ci bouche à oreille. Maanaam ñun li ñuy def bouche à oreille la. Maanaam sama papa lii la doon def, man damay ko continuer, du ma jéem a chercher ndax yan méthode yu bees moo am. Kon xaalis ci banque nga koy jaarale. Léegi banque dafa am lu ñu naan plafond. Par exemple sa carte, parce que banque tamit duñ la fa bàyyi nga yor carte boo xam ne par exemple bu keneen sàccoon carte bi nag daal di vider sa compte. Kon da ngay dem ci banque bi, léegi dañ lay defaral plafond. Par exemple booy voyage yi, nga estimer ne une semaine laa fay def, mais une semaine bii nii tey dama ko bëgg a plafonné. Actuellement mi ngi ci 10 millions. Mën nga am compte boo xam ne da nga koy plafonné, yóbbu ko 10 millions. Maanaam semaine bi bu la neexee nga jël ko ci 3 fan, bu la neexee sax nga jël ko ci benn fan.
Wala wóoru la.
Léegi moom la ñuy plafonné carte bi, maanaam bu boobaa ma boo demee à l'étranger mën nga fay ci carte bi, mën nga dem ci GAB bi tamit daal di retirer xaay bi. Boo retiré xaay bi mën ko utiliser. Léegi bu fekkee plafond 10 millions boobu arrangé wu la, bu la neexee nga am beneen compte, maanaam mën nga ubbi beneen compte wala même banque bi nga ubbi ci beneen compte. Waaw, léegi nga ubbi ci beneen compte alimenté ko. Par exemple man maa ngi ñaari compte, maa ngi BICIS ak Société Générale. Bu may dem ñaar yooyu moom lay utiliser. Bu dee Société Générale la, bon, 1 million bu ma retiré léegi lañ ko yokk, mais bu njëkkoon li ma ci frais du mat sax. Retiré bi 5 euros la, frais bancaire bi nekkoon benn 3000 muy ay 8000, mais léegi egg na ba 20 000 muy par 1 million. Bu dee BICIS la, BNP Paribas ngay dem à l'étranger. Par exemple Société Générale bu Italie, je ne le connais pas, mais boo fa demoon tey maanaam am na taxe boo xam ne doo ko fay. Bu fekkee BNP Paribas la, booy retiré ci banque doo fay benn dërëm, frais carte sax doo ko fay. Bu dee BNP Paribas nga nekk, maanaam boo koy retiré ci BNP Paribas bu Italie wala bu France. Bu Chine peut-être booy fay tamit xam naa du bëri, mais pour wax rek ne maanaam am na ay yeneen yoon yoo xam ne ñoom mën nañ ko utiliser. Mais seulement lii may wax nag, boo ko doon wax commerçant tey comme ay làkk bu lépp ci moom, parce que numéro un wóorul banque yi, boo koy expliquer maanaam affaire bi day gudd ci moom lëj ba nga xam ne du ko jéem a comprendre. Waaw, léegi après dinaa ñëw ci ñoom ñaata lañ doon perte, maanaam pour wax ne rek maanaam comme lii situation bu leen arrangé la, buy doon seen njariñ la ëllëg. Maanaam ñoom fii ak un an 2 ans dinañ gis ne ñoom lañ doon perte ci xaalis jéggi woon na dayoo. État Sénégal ak Sénégal li mu doon perte ci xaalis ci ay wecc ak jéggi na dayoo. Loolu dinaa ko expliquer après ci beneen audio.
El Hadj Ndiaye, merci beaucoup. Sa audio bi mooy njëkk a déglu si kaw, am na solo trop, presque leeral nga ci presque lu bari. Mais El Hadj Ndiaye, xam nga man dama am problème ci li nga expliquer nii quoi, parce que vraiment man sama problème mooy léegi commerçant yi nga xam ne dañoo nekk di kaas di ñaxtu ne aéroport du Sénégal, parce que waa ji am na vidéo bu ma dégg dafa mel ni wax na 8000 xaw ma 5000 euros lañ leen may pour ñu génnee ko léegi. Waaye léegi ñoom tey, parce que aéroport monde bi yëpp dafa am benn somme bu nga xamante ne ci lu jëm ci wàllu liquide lañ la permettre nga jaarale ko fa. Mais est-ce que tey ñoom 50 000 euros yooyu ñu daan yore, wala nga yore lu mat 100 000 euros nga yor ko comme liquide argent de nga yor ko comme liquide mu nekk say poche, nga réussir pour génn aéroport du Sénégal, mais est-ce que boo demee beneen aéroport feneen, comme nga dem bitim réew, est-ce que aéroport yi di nga fa mën a jàll? Parce que aéroport yi presque léegi dafa may scanner pour nga jàll fa ak yenn somme yi du yomb. Wala foofu tamit bu ñu fa demee dañuy neex la, wala am na business bu fa am pour ñu mën a génn? Parce que yàggul dara rek am na ku ma xam ku nga xamante ne oto la doon jënd Belgique, mais ci frontière lañ ko jàppee moom ak liquide. Mais heureusement moom dafa justifier liquide bi fan la ko jëlee, looloo tax ñu bàyyi ko delloo ko liquide am. Léegi li may laaj yow, ñoom bu ñu leen autorisé lu ëpp 5000 euros, parce que waa ji moom li mu bëgg ñoom ñu leen di autorisé lu ëpp, kon loolu lañ leen daan defal. Mais léegi est-ce que soo génnee fi ak lu ëpp 5000 euros ak liquide Sénégal, soo demee beneen aéroport fu mel ni France wala nga dem Chine, est-ce que dinañ la nangool, dinañ la bàyyi nga dugg ak xaalis boobu wala Italie?
Waaw, jërëjëf El Hadj, laaj nga lu am solo. Aéroport yi tey, par exemple déggoon ngeen fi histoire ay Algérie ñu nangu fi ay xaalisu commerçant. Xam nga loolu li koy waral, par exemple mën nga jël Air Éthiopie. Bu dee Air Éthiopie am na tolérance bi, maanaam avant ngay génn aéroport bi wala passage nga fay jaar, wala boo doon génn di dem hôtel tamit, par exemple Air Éthiopie mën nga faa jaar, avion bi jàllul, ngeen war a dem jël hôtel. Boobaa da ngeen di dem déclarer ne nangam laa am. Bu dee aéroport Chine la même chose, mais bu dee Italie nga jaar wala Europe gi, mën ngaa ñàkk xaalis bi. Pour muy clair, boo yoroon 200 millions par exemple tey, mën nga yoroon 200 millions jël Air Éthiopie, ah mu dem ba Mali daal di wàcc, mënatut a dem, mu yàkkale la ci beneen avion, avion bi jaarale la France, da ngay ñàkk sa xaalis. Waaw, wala cent moo 80 % da ngay wala 90 % da ngay ñàkk sa xaalis, parce que pour nga jotaat ci day am yeneen processus yoo xam ne fa nga war a jaar. Parce que aéroport yooyu noonu tey xaalis waru faa jaar benn taux bu weesu ñoom bi nga xam ne moom lañ déclaré. Kon commerçant bi ci risque la mën a mas a nekk. Waaw, am na comme ay Dubaï, ay Chine nga xam ne ay dëkk commerce lañ, ñoom xam nañ exemple nag ñii ay commerçant lañ, xam nañ ni secteur informel lañ nekk. Loolu moo tax mu am yenn tolérance yi nga xam ne boo eggee ci aéroport da nga koy déclarer ne nangam laa yor, après ñu jox la kayit nga bind signé. Par exemple man mii ba ma dem Bangkok, avant may dem Italie, Bangkok lañ jaar, def nañ plus de 4 heures de temps ci aéroport bi.
Lan moo nekkoon suñu problème? Ñi ma àndal ñëpp ay Dakar lañ, maa ngi moom a yem, dégguñ anglais. Maa ci doon taqale 4 heures de temps. Xam nga lan moom ñu téyewoon ci aéroport bi? Dañoo waroon signer ne yor nañ xaalis wala yoruñ xaalis. Waaw, kon aéroport boo munti dem noonu lay demee. Chine ak yenn dëkk yi nga xam ne dëkk commerce la, ñoom ñoo am tolérance boobu noonu. Mais yeneen aéroport yëpp, boo fa wàccee xaalis, yaa ngi risqué pour ñu nangu ko, wala pourcentage bu mag buñ ko gisee da nga koy ñàkk.